Asalaamaaleykum sénégalais yi, sénégalais monde entier. Man Ama Baldé, ku ma gis xam ni gëj naa ma gis may wax ci vidéo wala ma nekk ci internet bi di wax, waaye dañoo doon jullit, gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gën yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gën ñëpp. Suñu wasila muy sëñ Ahmadou Bamba, gis na lu mu tagg yonente bi, gis na lu mu wax ci yonente bi. Kon loolu ku mu doy rek amul ku muy doy. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën lépp, moo gën suñu yaay, gën suñu papa, gën lépp, gën suñu njaboot, gën suñu sëriñ si sax ñu suq jub. Kon am na yoo xam ne xamatuñ ban monde lañ nekk, xamuñ ñun ban Sénégal lañ nekk. Ñun duñu saaga, waaye am nañ droit wax. Moo gën lépp lu ñu am, muy sëriñ si nekk fii, muy ñuy sukk jóg jóbbaloo ñoo ñëpp. Yoonu salaa salaam moo ñu gën, moo ñu gën suñu papa, gën suñu yaay. Xoolal maam borom Touba, boo ubbee xasaay ji lu muy tagg yonente bi salaa salaam, da koy tagg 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 ba ngay yaakaar ne kenn du kii, kenn du Ahmadou Bamba borom jaami. Kooku moo mën a nangu Seydina Muhammad. Kon léegi ñu lan la ñuy defee? Kuy julli Seydina Muhammad nay julli, kuy wax Seydina Muhammad nay wax. En tout cas war nañoo wax, war nañoo wax, war nañoo jénn, war nañoo manifester.
Sawa Jaxate dama lu ñaaw, ndax yonent bi képp kuy min kuy dund si àdduna rek, ah, képp koo xam muy dund rek, ah, muy doomu aadama rek, ah, yonent bi la gën, ndax Yàlla moo mooy gën gi muy def. Yow rek nga bëgg dindi loolu teg ko. Yow du est-ce que jullit nga sax 100%? Mais nag demal, àdduna yi sa kanam lu lay duma. Sénégal dinañ ngeen di wax nag, mais boo leen bu gisee bu ñu waxee sëriñ si ngeen di ku nekk di jóg di dal. Kon bu ñu waxee si yonent.